Ñu gis la yaa ngi taxaw. Nga andi sa poulain muy Dame Junior.
Waaw, sant Yàlla, moo loolu suñu cër, suñu devoir la def rek. Bu frisé con. Waaw, mu bëri premier combat bi, suñu boy la, suñu élément ñoo bokk na si ñu ko préparé. Waaw, mu tuddee ko ndam, bu ñu ko defee noonu, Yàlla na ko Yàlla defal Dame Junior rek, incha Allah.
Dëgg la, mais Mame Balla, ñëpp xam nañ ne wàccaay bi, semaine du combat, dafa amoon ay jafe-jafe yu dal kii di Dame. Est-ce que loolu psychologiquement mënu ko atteindre?
Ñun ay mental fer la yor. Ay taal seen trois lañ. Bu nekk yoroo mental baax, duñ bëri. Parce que daam bi muy génn mooy déggante Bombardier, fekk ne génn nañ combat daam bu yàgg, def spécial bi grand combat. Mais après bi ñu liggéey ba pare, ñun ñoo xamoon Bombardier bàyyi ko bëri, mu wax ko CG. Ñun ay mental yu baax la yor. Mais lu fi jaar jaar la rek, benn pënd bu wuri la rek. Sarax la. Su dee bëggoon jarul ñu annulé combat. Parce que ñoo gën a saay-saay, ñoo gën a dëgër, ñoo gën a métti, ñoo dàq bëri, ñoo ëpp lépp.
Yéen a ëpp lépp.
Ñoo ëpp lépp.
Ah, Mame Balla.
Su dee bëggoon yaram la bu booy bi rek.
Mais kay dem mer la fanaanoo de.
Non, su dee bëggoon su sewee day entraîné. Waaw, mais problème mooy ñaari jikko yi ñoo bokkul. Jikko daam ak jikko su dee bëggoon bokkul. Non, non, daam daa undee.
Daa unde.
Daam taalibe la. Su dee bu Ngor école privée lay jàngee, daam daara ji.
Public.
Waaw, public.
Yow foo toll?
Non, ñu instant moom maa ngi préparé année bu ñëwul.
Am na bu ñëwee wax nga dëgg.
Waaw, mois d'avril la, incha Allah rabbi.
Mois d'avril.
Waaw, incha Allah rabbi. Kàttanu Yàlla.
Mame Balla ngoog tam.
Waaw, maa ngi nii moo incha Allah.
Ndeysaan.
Da gaay xaar moo école doon fay si kanam, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Jaajëf mbër.
Doom
la.
Waaw, ndeysaan.
Oui, maa lay ziar, da ngay dey.
Habib, kii dañoo yàgg.
Waaw, kii moom sama lépp la, wax dëgg Yàlla.
Ba ma koy xam duggaguma ci làmb.
Waaw, dëgg la, loolu démb la woon, tey doog a ñëw.
Moom sama tonton la.
Dëgg la.
Tey ñu fekk la nga andi sa poulain, comme ni ñu ko waxee, école de lutte Walfadjri, macha Allah, xale yi def ay performance. Dame bi muy war a bëre semaine nu combat bi mu am si ay jafe-jafe. Est-ce que loolu psychologiquement mënul atteindre boy bi, wala yéen encadré ngeen ko ba telle sorte que loolu lu fi jaar la jàll?
Waaw, maanaam xam nga encadrement fi mu njëkkee.
Waaw.
Mooy am na mbër yu mag yu fi nekk.
Waaw.
Def lu daam dem. Dem bàyyi fi làmb ji.
Waaw.
Ñun ñu téye daam ñun.
Waaw.
Waxtaan ak mooy staff bi, jël ko jëbal ko yoon.
Waaw.
Kon ñun xam nañ li def lan la.
Waaw.
Combat bi ñun ñoo ko soxla. Te si kàttanu Yàlla, incha Allah, daam dina bëre, dina daan si kàttanu Yàlla, incha Allah. Loolu ñaan Yàlla. Loolu ñun gëm-gëm boobu. Te liñ liggéey. Ñun gëm na daam combat bi mën si am ndam. Ñoo koy ñaan nag doom ay war day dagaan. Tey dama am ñaari poulain.
Waaw.
Soo sekk moom premier combat dogal am na ndam.
Waaw.
Par point yoo koy sant Yàlla baax a baax. Di dagaan naa suñu borom, di ko gën a ñaan rek daam ci Yàlla may ko ndam. Tam loolu liggéey si équipe bi. Ndax ndam la ko soxla daal.
Dëgg la. Mais secret bi école de Walfadjri, macha Allah, bi mu juddoo mën na ne yàggul trop trop, mais ay performance lay def. Secret bi lan la?
Non, entraînement ba may bennoo. Day liggéey ba ñoo nekk benn. Équipe bi amul xàjj ak seen, amul mburu mag, amul mburu ndaw, ñëpp benn la ñu. Day bokk liggéey rek, bu si kenn bu si ñëpp la.
Ndeysaan.
Loolu moom la am la man mais entraîneur. Am ma xàjj ak seen. Maa sama joueur Seydou. Dama boole ñëpp. Xamuñu kii, xamuñu mbër ma, xamuñu mbër mu ndaw. Day liggéey rek.
Waaw.
Mbër nag dama jaay du préparé, day pare.
Waaw.
Ñun dañoo pare, waaye Fajiri dañoo pare. Te bu ma ko Fajiri si ko ngam gi dafa liggéey, dafa pare. Wala président wane na ko. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla baax a baax, di gën a encouragé. Ndax li nga bëgg Yàlla ko Yàlla def. Waaw, Moussa Mbaye, kontaan naa si yow.
Sama waay nga.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Sama nijaay nga, kooku Père Gora. Mat mat mat. X9 a ngoog. Mëdaawa ngoog. Habib, jëlal ma Mëdaa, toppal ma Mëdaa. Mët mët mët. Habib, jëlal ma loolu. Mëdaa. Habib, Mëdaa mu ngi noonu di dugg ci géew bi. Mënta ñàkk, dañuy def, waaw, yaa ma gën a xam débat dee bi. Mënta ñàkk. Mëdaa. Mëdaa wa ngi noonu, góor mu ngi koy woo naan ko daam ñëwal. Mëdaa. Ah, Habib, bien. Mëdaa. Mët mu ngi noonu. Laa ilaha illallah. Cey mët. Cey mët. Ndeysaan. Mëdaa mu ngi noonu. Mëdaa ngi noonu di dem ci géew bi. Ndeysaan.
Bi daa tàng tey, yaa ma gën a xam, barke sëñ Bamba.
Tàngal yaram.
Waaw, targalees yi génn tey, kenn du la wax. Wala wala moo tax foofu dem foofu ñëw.
Nga ni?
Cal dem cal ñëw. Bu ngor buy maam ñuy roo sax mënuñoo dab.
Buy maam?
Buy maam ñuy cal sax mënuñoo dab. Barke sëñ Bamba, ñoo ko si gën a bon ba 10 000.
Gaynde fe ma meer la fanaanoo de.
Boor bi sifflé lang dar. Dépasse kenn du ko lijjanti, dañ koy fanaanoo. Ñëw mooy ñëw ak deret ju bari.
Nga ni?
CPG ñëw mooy ñëw ak deret ju bari.
La ilaha illallah.
Vampire yi la, dañoo soxla deret quoi. On a besoin de sang.
Waaw, mais bale mi moom tey mu demee.
Sëñ Bamba tey dañoo soxla deret nag.
Te Siteu bu Ngor ngeen ko bëggee.
Waaw, c'est la ci kanam rawali bët.
Yéen rey da ngeen ñëwee tey.
Dañoo ñëw pour jaay ko suñu bakkan. Nu mu demee tampe. En tout cas lu mën di xew tey, incha Allah rabi, abi suñu loxo la yëkkati. Lu mën di xew, arbitre suñu loxo la yëkkati.
Waaw, kon jeex na ba ci kanam.
Ba ci kanam, ba ci kanam.
Waaw, John. Mëda mët siyaar nañ.
Waaw, yàlla nañu sëñ Fall wallu si rek.
Ndeysaan.
Xale yi topp ma nii bëgg ma. Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Loolu rek laay wax. Yàlla na ma sëñ Fall wallu si. Waaw, joxal gaañoo jàmbar yaa ngi nii, champion yi.
Mëda ndeysaan naar.
Waaw, bilaay gën a siyaar nañ.
Naka mu?
Waaye naaj lépp jàmm.
Nee na ngeen wax.
Waaw, bilaay tey dañuy wax. Ndax suñu doom ndey moo xewle. Muy Dame Junior. Di ko ñaanal ndam mu sedd guy. Barki alxuraanul karim, gis nga li ko topp. Mbooloo moo ko topp, dikk moo ko topp. Kon nañ koy ñaanal suñu borom suturaal ko, may ko ndam bu kawe njortam, barki alxuraan.
Faaya.
Waaw.
Naka mu?
Nice kay. Ça va? Waaw, tey nag dañoo bëgg a wax quoi, dañoo bëgg a def ba pare ñun ñëpp gis quoi.
Après ngeen soog.
Bilaay, après ngeen ay comprendre. Yëppay leer, incha Allah rabbi.
Bàyyi ba ci kanam.
Waaw, ba ci kanam nag.
Waaw, yéen a ko fa am yow. Jaajëf. Eh Bécaye, loo wax?